Jàmm la. Grand Théâtre, lii ba jàmm la. Ba bi may bëgg a jommi. Bisimilah, jàmm. Grand Théâtre, ngeen baal ñu tuuti. Jërëjëf Mbaye. Na wàcc tuuti rek. Alaaji Alassane, jërëjëf Mbaye. Yow loo ma sa wax ci Sénégal rek def ko ko. Alassane, yaa man mbokk. Na wàcc tuuti waaye na wàcc tuuti, na wàcc tuuti pour ñu mën a dégg li ñuy wax. Alaaji Alassane, jërëjëf Mbaye. Dañoo toog mbaboor ni maa ajar Faati Mandione ak Sala Bigué, ñu toog. Bi ñu toogee toog di waxtaan, ma ni la sama doom ju baax ji Alima Ndione bëgg ma lool, respecté ma lool, am fu ma teg. Waaye dama ne Alaaji Alassane booleel ma ko nit mu yóbbu ko Makka. Nga ni ma Alaaji Pape Malick, ma ni la ah, nga ni ma maa la ko yóbbul Makka. Ma ni la ah, nga ne ma dama ci dolli sax leneen. Ma ne ko loo ci dolli? Mu ne ma dama ci laawaale Cheikh Sarr. Waaw, mais Grand Théâtre tàccu la loolu waaye. Abibu Sëñ Babacar, lii ñu leen jox nag mérito ngeen ko. Waaw, jërëjëf Mbaye. Lii ñu leen jox nag mérito ngeen ko, ndax Alassane Mbaye day as gor, di def lu baax, di wax lu baax, bëgg ay nawleem, bëgg ay bokkam. Kon su defee lu mel ni tey Sénégal, lii dul ko ni guléet. Kon Alaaji Alassane, la nga waxoon def ko.
Maa ko waxoon, maa ko waxoon. Alima Ndione ak Cheikh Sarr. Maa ko dige woon. Naan baasi maa ngi ñëwi. Maa ko dige woon. Sali di dige. Maa ko dige woon. Abi Mbeng sama mag.
Dogo faale maa wa joor kuma samba yaay jaloor dogo bi ci mel goor ma baxari sa faal sama xewi njaay mi ci nit ñi dogo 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 ba tayee bay laaj ba mali
Aada xasaayit may naa la 4-4 bi may.
Laa ilaaha illallaah, Assane li ma jàmm la.
Aada xasaayit may naa la 4-4 bi may.
Ada xasaayit ñëwal, ada xasaayit ñëwal, ada xasaayit ñëwal, ada xasaayit ñëwal.
Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay ajaratu, di nuyu internetu Dakar Buzz yëpp, di rafetlu seen liggéey. Yéen ngi liggéey liggéey bu am solo, yàlla yàlla barkeel.
Tey dama lay laaj déjà seen diggante ak artistes yi, ndax xam nañ seen liggéey tout le temps foo ngeen di lëkkaloo artistes yi, c'est très normal ci wàllum animation.
Artiste bi mënta dem sans animateur bi, animateur bi aussi mënta dem sans artiste bi. Donc diggante boobu dafa war a rafet. Diggante la boo xamante ni si bu rafetee rek day feeñ fépp. Donc artiste bi nag, li ko war mooy respecter animateur bi, animateur bi aussi respecter artiste bi. Diggante bi mën a ratax ne laalo te bañ a xajam na cere càq.
Tey son pour mu cartonné fii Sénégal, bokk nga ci animateur yi nga xamante ni macha Allah, lu ñu animé wu rek baaxul. Et defe naa sa liggéey kenn laam-laameetu ko. Mais Cheikh Sarr, tey lii nga xamante ni moom la suñu papa Alassane Mbaye def dafa rëy, ndax defe naa delloo leen njukkër lu war la de, mais teraanga bi ni mel, ñaari billet màkk, Cheikh Sarr ak Alima Ndione, donc bientôt Alaaji Cheikh Sarr ak Ajaratu Alima Ndione.
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi salaay salaam, di sant suñuy wayjur, waaye di sant suñuy sëriñ, di sant Alaaji Alassane Mbaye mi nga xam ni ci moom la ko Yàlla jaarale. Xam nga dem Makka moom dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi, ci boo ko mënee mooy juróomeelu ponk bi. Donc su Yàlla dimbalee dogal ñu yéene la ko rek, déjà yéene bi rek Yàlla da koy fay, Yàlla day fay yéene. Su jëf bi ñëwee nag, bu dollee ko rek, mu daal di nekk lu mat. Alaaji Alassane Mbaye nag, yéene bi mu am ci ñun, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mottali ko. Xam naa ginnaaw yéegaguñu sur scène, Suñu yéegee sur scène, lépp dina gën a leer, incha Allahu taala. Waaw.
Tey la.
Di ñaan rek suñu borom defal ñu ñun ñëpp ñu mën a dem ba mottali suñuy ponk lislaam.
Tey lan ngay dénk ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu showbiz bi, rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi roy ci yéen, bëgg def animation?
Bi ci njëkk mooy bëgg-bëgg, ndax soo bëggee rek mën nga yegg. Bëgg-bëgg bu ànd ak amour, amour boo xam ne bu ànd ak dal, amour bu ànd ak liggéey, amour bu ànd ak tamit li nga xam ne moom moo di ngëm-ngëm. Ndax métier la moo xam ne comme métier yëpp, da ngay dund des fois mu neex, des fois mu naqari, mais da ngay gëm xam ni dafa am foo bëgg yegg. Leneen li ci tege tamit mooy ñu wut succès. Succès moo ëpp solo. Léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni si buzz lay wut, te buzz 2 mois, 3 mois mu jeex, te buzz yi bu bëree da ngay mujj a soof. Mais bu fekkee yaa ngi liggéey ci succès, succès mooy tout le temps ngay indi contenu boo xam ne contenu bu riche, boo xam ni bu cohérent ak li ngay def, boo xam ni bu cohérent ak coutume mu Sénégal. Su boobaa Sénégalais yi dinañ la bëgg, dinañ la fonk, dinañ la yëg, dinañ la respecté, te di nga fi yàgg. Mais bu dee buzz nag, en général tout le temps buzz day nekk loo xam ni ay fake news lay doon, lu ñuy créer lu dul dëgg. Léegi nag lu dul dëgg nag du yàgg. Bu yàggee nag nit ñi dañuy xam ne loo defati du dëgg, loo jëfati du dëgg. Waaye succès nag moom moo fiy des, mooy indi ay trophée. Succès mooy indi yokkute, succès mooy indi respect, succès mooy indi ndam foo mën a toll rek. Donc nañu dox di wër succès te bañ wër buzz.
Merci beaucoup.
Merci madame, et ñu ngi rafetlu liggéey bi. Yàlla na Yàlla barkeel. Jaajëf.
Alima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sister.
Baaxee boo ni nga def.
Damay fo rek, damay fo.
Macha Allah, ñu gis teranga bi nga xamante ni kii di Alassane Mbaye def na ko léegi seen diggante yow ak Cheikh Sarr. Ni mu ko waxee woon, maa ko dégge woon, def naa ko. Ban yëg-yëg nga am ci teranga bi nga xam ne jiñ na leen ko tey?
Mbégte ak kontaan bu rëy moom la ñu am. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant ko waajur yi, di ñaan suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barke. Waaye di ci sant itam président Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moo waral coow li, ah, ndax lépp moom la, ci loxoom la ko Yàlla jaarale, muy D-Média. Donc sant itam Alaaji Alassane Mbaye, ndax dige bor la, boo ko defee da ngay doon as gor. Te moom xëy na teraanga bi daa gën a fës, waaye yàgg nañoo defal teraanga. Donc dañu koy ñaanal Yàlla na baatam wér, teraangaam yokk, waaw.
Macha Allah, am na solo. Tey ni nga ko waxee rek, teraanga yàgg na seen diggante moom, mais yéen seen diggante artistes yi dafa nekk lu spécial, ndax macha Allah des fois pour promotion way dox tamit faaw ngeen jàpp si. Tey lan mooy seen relation ak artistes yi?
Suñu diggante ak artistes yi, diggante ay frère ak sœur, diggante ay sœur ak ay sœur, donc diggante yaay ak doom, diggante papa ak doom, ci ñi ñu ko mat. Donc noonu la demee. Xam nga bu ñuy booy liggéey ñaare dafay baax nga di ko sellal, di seq ak ñëpp jàmm. Donc du coup ndaanaan yi bu ñu génnewee dañu ciy yaakaar ñu am ak ñoom ay relation yu rafet, mag ak ndaw, góor ak jigéen, artiste Sénégal yëpp nag ñu am ak ñoom ay relation yu rafet, ba nga xam ne du relation xaalis, du relation def-def, waaye relation lay doon boo xamante ne entre, comme li ma wax léegi-léegi, frère ak sœur, mag ak rakk, yaay ak doom. Donc yooyu relation la ñu am, waaw.
Macha Allah, am na solo.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.